Dama laa gis sa statut sax, nga def benn statut di kaas ni da ngay bëri ak Zarko, te dara méttiwu la lu dul li mu wax ni day bëri ak Modou Lo rek.
Waaw, avant tout damay nuyu sa gars yëpp ñuy seetaan live bi, di nuyu waa Sénégal, rawatina waa Parcelles bi nga xam ne fa laa soqee ko, waa Unité 8. Maa leen nuyu baax, di nuyu Parcelles bi yëpp 1 ba 26, di nuyu le roi des arènes Modou Lo, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax. Waaw, roi bi yàgg ci moom ba mu téye ko bay bàyyi bëree, barke Seydina Muhammad, loolu lañ koy yéene ko. Ñaanal baax, nit ku baax la, ku mu xarit la, ku baax la, ñu ngi koy ñaanal bu wér.
Ñaan lan nga ñaanal Modou Lo?
Ñaanal roi bi yàgg ci moom, mu téye ko ba bàyyi bëre.
Ah, loolu est-ce que mën naa nekk pël? Te couronne bi ba bàyyi bëre.
Incha Allahu rabbi dina nekk ci kàttanu Yàlla.
Ah.
Eh, Modou jàmbaar la, di nuyu sama boy Efran Rouge bu baax a baax, fàtte nuyu sax.
Kon defeer yi jeexi na. Maru malien.
Non, jeex na tàkk. Modou champion la, bàyyi ku mën a bëre la.
Ah, Modou Lo de mën a bëre moom, wax nga ko guddi, wax nga ko bëccëg, wax nelaw nga ba yeew sax wax.
Du question dara de, man Modou Lo dama ko xalamal mais.
Baye Pël, li ngay wax day dagg de, day dagg.
Ma ne Zarko, dégg naa lu mu wax yëpp ci waa Parcelles yi ak waa Rock Énergie.
Non, waxul waa Parcelle dara de, Modou Lo la wax, Modou Lo la ne su leen lamb boole dañuy bëre.
Zarko, nu ko làmb di boole ak Modou Lo? Zarko combat yi am importance yëpp, yow Zarko huit combat la am, cinq défaites, trois victoires. Zarko nan noppee.
Ah, loolu.
Modou Lo du moromam, na bàyyi Modou Lo.
Mais lu mu wax, pour man li mu wax garaawul de. Moom kay budul fi mu jot a jaar ak moom, bokk bi mu jot a bokk ak moom écurie.
Ma ne la Zarko, même bu dee benn fan, Modou Lo defal na ko ci bànneex.
Sa téléphone xanaa.
Ah.
Xanaa da ngay am appel sax, xanaa da ngay am appel, xanaa da ngay am appel.
Non, aw ma appel de.
Amoo appel ci suuf?
Déedéet. Yaa may dégg?
Maa lay dégg, waaw.
Waaw, ma ne Zarko bu dee benn fan Modou Lo defal na ko lu baax.
Waaw.
Na bàyyi.
Bàyyil commentaire yi nga wax, bàyyil commentaire yi. Bul concentré wu ci commentaire yi. Waaw.
Concentré, dama bëggoon lire commentaire, mënu ma sax lire. Ma ne Zarko.
Kon de maa ngi woyam, waaw.
Ma ne Zarko, même bu dee benn fan lu baax, Modou Lo defal na ko, waa Rock Énergie defal nañ ko. Zarko su mënee bëre, ginnaaw Yàlla ñun waa Rock Énergie ñoo tax. Bu mënee bëre, ginnaaw Yàlla ñun, te bu fekkee dafa bëgg bëre moom, na ma jël. Barke Alxuraanu Karim, man pare naa pour bëre moom, maa ko mën, maa ko doole. Da nga dafa bëgg bëre, dégg naa man am na promoteur, xaw ma promoteur bi na ma, promoteur bi dañ tëgg maag moom, bu ñu fay dara.
Ah, yow waxoo ku waxu ku pare pour bëre.
Barki Alxuraanu Karim ak sama bakkanu doom laa la waxal ne pare naa pour bëre Zarko. Ma duma ko daan ko. Sa affaire yi gaay moo amatul ci àdduna bi, affaire banditisme yooyu ñoo ko gën a banditisme, mais duñ ko mais xool duñ ko doxee, duñ ko wax, ñoo ko gën a ñeme. Waaw, jaaw ba nëbb naa de, man damaa faale Zarko.
Baye Pël mi vrai sanguinaire la.
Man sanguinaire, man la fii ñëpp a réew fii, ku mu neex nga toog sa kër yor sa laay di wax lu la saf.
Mais li mu wax du réewande de, su ma làmb boole ak Modou Lo, pare naa pour bëre ak moom. Loolu bëgg-bëggam la rek ak gis-gis.
Non, Zarko
dafa changé avis rek.
Non, moom naturellement dafa réew, mais dañ koy wax ne ko fii ku mu toog, ku mu neex nga toog sa kër yor sa téléphone di def sa laay di wax lu la neex, loolu ñëpp ko mën. Ma ne man pare naa pour bëre Zarko, bu doole.
C'est que Rock Énergie léegi presque mbër yëpp bàyyi nañ, loolu mooy problème bi quoi. Xam naa nag da ngeen.
Bàyyiwuñu de. Man su ma ñëwee, yow heure ma ñëwee Sénégal, da nga may jël ci, da nga ñëw jël si ma. Damay wax ba sonn, mais du ma toog foofu di xaar combat. Mais Zarko bu dee bëgg na bëre, man na ñëw bëre ak man. Man pare naa, nañu promoteur mu tëgg ñu, ñu bañ ñoo fay. Parce que Alxuraanu Karim.
Mais problème bi mooy Zarko day entraîné la bàyyi Zarko moom mi ngi wane ni mi ngi entraîné.
Zarko du dara, dañuy liggéey, di fekkee suñu bopp, fekk ñu kër kenn ñu ñuy génn dégg bëccëg, xam nañ lépp.
Léegi ma.
Mais que ñun Nekk ñu si benn kër booy ñuy génnee suba ngoon di ñu humilier. Wax ko loolu.
Non, waxu entraînement kay laa wax, waxu entraînement.
Ban entraînement? Man entraîné wu, mais Zarko maa ko mën. Entraîné wu maa ko ëpp doole.
Waaw, ku entraîné wul nag, noonu lay daana kuy entraîné chaque jour nga gis Zarko ak forme bi mu yore.
Waaw, dañoo bokk maag moom, maa ko gën a baax yàq. May waay may mën fa lycée ma def laay toll.
Ah, moom tamit instant bi toll na nu ko neex de.
Man ñoom déggoo le la Lamine, am yoo xam dafa yomb nga toog sa kër yor sa internet di dof doflu di jéem a napp nit ñi ci maayen yooyu amul fii di àdduna bi la gis nga àdduna ñëpp a réew. Ku mu neex wala man su ma neexoon tey damay réew ba dof, mais dama xam ne réew na am njëriñ, da lay yàqal rek.
Daa mel ne yéen ñaar da ngeen am ay règlement de compte.
Non, amuñu benn règlement de compte. Na bàyyi Modou Lo, man loolu laa bëgg mu def ko. Aw maa ngi moom benn problème. Bu bëggee, su bëggee bëre na ñëw bëre ak man. Man bàyyi pël maay wax ak moom, nga dugal live bi YouTube bu seetaan ko. Su bëggee bëre te bu génnaatee wax, am na jour bu ñu àndee olympique nag ba ci yegg, am na la fa xewoon ba mu xam na man xam naa.
Yéen ñaar boo leen doon contact, nu mu doon demee? Comme pare nga pour bëre moom, kan moo nekkoon képp kil bi?
Barke alxuraanu karim ak lu muy ci àdduna, yàlla bu ma ko yàlla may, maa ko mën entraînement. Billahi wallahi wal kitaab, man entraînement kenn mënu ma woon daan foofu. Dama laajte waa Parcelles.
Ah.
Bi xoolal, non Lamine, noo wax de, xoolal nga def micro trottoir, nga dem Parcelles nga laajte. Wala nga laaj waa génération xarañ, da ngay dem nga laaj waa génération xarañ, ñoom Libaas, ñoom Seydi Laay, nga laaj leen ñu bàyyi ko entraînement, nga xool lu leew.
Ma dem 10.
Billahi, war nga dem ba ci Pambay coach nga laaj ko.
Yéen ñaar jër bi la ndax xamante ngeen bokkoon benn écrit.
Na ñëw ñu bëre, na ñëw ñu bëre, ba nga bëgg a tëj làmmiñam ba bari wax. Yaa na ñëw ñu bëre, bu dee ñeme na lu metti.
Non, moom ñeme na lu metti moom. Loolu moom.
Waaw.
Moom Réew mi
Xoolal. léegi ah non, xam nga dégg naa ko, ma am na benn promoteur xaw ma Lamine, ngir yàlla yéen di Lamine doxal combat bi, man laajuma dërëm, bu ma fay dara.
Non, loolu mënul nekk, da nga naan di nga ko yombal rek.
Billahi wallahi wal kitaab, duñ ma fay, buñ ma ne woon 100 000 francs ma ñëw bëre Zarko.
Est-ce que loolu Rock Énergie dinañ la ci bàyyi? Est-ce que ñoom Pambaay ak ñoom Modou duñ la wax noonu loolu rafetul?
Bu ma ci bàyyiwul ma xul ak yow, man dama bëgg mu noppee, mu tëj làmmiñam. Ñun duñ moromam, ñun ay nit ñi yiw lañ, duñ jël alalu jàmbur, duñ def lu neexul yàlla, nañu bàyyi. Day bëreeg waa Rock Énergie. Man Zarko waruma sax bëreeg moom ci làmb, maa gën palmarès fuuf Lamine. Man 14 combat laa bëre, 14, ñaari defet laa ci am. Xoolal, xoolal, xoolal palmarès Zarko.
Waay.
Yow Siteu la Siteu la jàpp fii, Siteu moo la jàpp humilier la, ay Modou Anta, mbër yu gàtt yooyu.
Ndewet waar la. Man daal jaaxle naa ci gars yi rek. Gars yi daal am nañu am seen mbër yoo xam da ngeen am ay mbër yoo xamante ne waaw.
Man la 50 Cent bi ko daan, man maa daan 50 Cent say minute. Moom nañ may jàmm. Zarko deful dara ci làmb ji ba pare yor làmmiñam toog Espagne di jaay nit ñi réewande lu la neex nga wax. Fii ñëpp a xamadi booy, fii ñëpp a réew, barke alxuraan, àdduna ñëpp a réew te dañoo xam ne réew na amul njariñ.
Ëpp naa def.
Yee, mais amul njariñ. Xool xool moo tax ñu yaru ñun. Man su ma neexoon chaque jour ma génn ci internet wax lu ma neex, su may mënal dara kan moo ma gis? Maa ngi fi Amérique, kenn gisu ko. Yow nga nekk Espagne bii rek sa waay bi ko solo nit ñi. Waaye ngay jaay affaire waga trop waga booy ñoo la gën a waga foofu de, mais dañ ko wane quoi.
Modou Lo am na ay gars yoo xamante ne ku ko tudd ñu génn wax. Balla Gaye am na ay gars yoo xamante ne.
Non Lamine, man du ma tricher ci Modou Lo. Man Modou Lo bi may ànd ak moom, barki alxuraan, suñu waa équipe yëpp xam nañ loolu. Sakal Dolf loolu la moom. Man Modou dañoo màggandoo, defandoo lu baree bare. Xëy na des fois àdduna you know mooy loolu, mais man Modou du ma bàyyi moom, du wax du tontu. Bu ko Zarko doon wax fii ba suba du ko tontu. Mais man maay jug tontul ko, wan ni Zarko ne ko am nañu réew comme yow, mais dañoo xam ne réew ne amul njariñ. Ñoo bëgg mu xam loolu, mu yam nekk nit ñoo ko gën a dof fuuf. Fekkee ñeme na, barki alxuraanu karim, pare naa pour bëreeg moom. Man waruma sax bëreeg moom ci làmb, maa ko gën palmarès fuuf. Daan ay champion, ay Falaye Balde numéro 2, ay King Kong, ay kan, ay Ablaye Gueye, ay Fifty, Ku ne ma daan leen ci Mame Balla, non, Mame Balla bi muy dëgër fii Sénégal.
Ay Gambien, ay Gambien.
Mame Balla borom top 5, dama bëgg gars yi dégg bu baax li may wax. Mame Balla maa ngi ko daan ci làmb Sénégal. Mame Balla boobu kenn mënu ko daan, dañ moon ñaaw moo ñu tëgg. Maa ko jàpp daan. Mais Zarko na tëj làmmiñam, moom cinq huit combat la am, cinq défaites, trois victoires, bu ko sama mi wax ju bari. Mais nga nag da koy cité jàpp
Déet, Zarko koy ëpp na trois victoire xanaa.
Trois victoires la am ak cinq défaites nga xamante ne Zarko kan ak kan la fi daan? Benn vulgarisateur la fi daan, benn défaite.
Kan ak kan la daan? Kan ak kan la daan?
Man lu ma ci xam, dama xamee victoire, Yàlla xam na ko.
Ah, ba pare nga ne ba pare nga ne trois.
Zarko ban mbër mu siiw la daan?
Mame Balla bi ngay wax, Zarko daan na ko.
Ban Mame Balla?
Bi nga daan.
Kon bu mu koy daan, kon xaa boobu daa fekk Mame Balla. Mame Balla man bi may bëre moom kenn bëggul bëre moom. Mame Balla mu dee.
Ah, Zarko de daan na ko.
Bu mu demee ba nekk ci ay jafe-jafe rek, kon la ko Zarko daan ko. Ndax Mame Balla man bi ma koy jël di ko daan, c'était en 2009 xaw ma, boobu la gënoon dansé. Xoolal bu baax li ma la wax.